Moom ak ki ma ko présenté ak moom. Am na yoo xam ne nii nag, comme jigéen la, duma ko nettali ndax man bëgguma di wax yooyu. Ñu nekk di génn, ma ba dem ba benn instant ma bàyyi. Lu ko waral? Gis nga, lu ñuy wax lu ci bari dara du ci dëkk. Lu ñuy nettali ak lu ñuy gis lay dëgg mooy lii. Bu fekkee ne am naa tarfatal ay ni bu ma ciy fen, barke Sëriñ Babacar Sy, doo soo demee tribunal nga gis ko, parce que du ma wax loo xam ne bu ëllëgee nit mën a génn teg leneen may rus. Man gàcce mu man gàcce moo ma mën a rey, man dara mënu maa rey. Moo tax su may wax damay wax lu leer nañ. Gis nga, bi nga xamee ni dem nañ ba loolu am, ndaw soosu ma ba ko. Lu waral loolu? Dama koy wax fii pour ñëpp, parce que li may wax nii dama ko wax tribunal. Man li ma man du délit, dama koy waxaat mu leer. Xam nga lan mooy délit? Délit mooy dugg ci téléphone jàmbur te tàgguwoo. Jël téléphone dem dugg ci téléphone jàmbur, piraté ko te tàgguwoo nit ki, joxu la ci autorisation. Loolu boo ko defee, yoon mën naa teg lu loxo. Loolu mooy dëgg, looluy dëgg. Man ko nag, man ko wax ne mën naa lii du délit. Sénégal nag délit la, looluy dëgg. Sénégal loolu délit la. Man nag loolu bokk na ci li ma dal, ndax dem na ba benn instant ma am lu ma def ba gis ci téléphone ndaw si loo xam ne nii arrangé tiwu ma, ma génn ak moom, ma bàyyi ko. Ñu jàppante, mu bàyyi ma, ma bàyyi ko. En 2019 la. Ma toog ba benn instant, un mois après, ndaw si woowaat ma, ñuy waxtaan, mu jéggalu ma. Ma dem ba benn instant boo xam ne nii man comme sama xol ni ma may rek, ma ne naa bàyyi, ah ki naa ko baal ak amul problème. Lu tax duma tudd ndaw si? Ñëpp xam nañ kan la. Lu tax duma ko tudd mooy dama ko plainte au niveau du procureur, bañ woo nañ ko cybercriminalité fan yële passé. Moo tax duma ci wax, duma waxati turam, duma def dara, parce que jour bi nga xam ne nii am na ñoo xam ne ni dañoo wax ci man, dafa def benn post accusé ma, ma capturer ko, yóbbu ko, dem def ko ci clé, yóbbu ko cybercriminalité. Bu moo tax heure bu defaatee rek, am na ñoo xam dañ koy capturer, jox ma ko, ma defaat ko la même chose, parce que léegi dootuma baalati ci benn côté ci nit kuy fen. Mu dugg ci internet. Tey bi loolu amee, ñu dem, ma wan leen policiers yi ni ñuy liggéeyee. Mu woo ma, ma yaakaar ne jàmm la, ñu waxtaan ba juboo, ba waxtaan kafre, ma bàyyi noonu mu jàll. Mu jékki-jékki mu laaj ma benn question. Mu ne ma: "Mohamed," mu ne ma, "Mike, dafa am loo xam ne nii lu ma lay bëgg di laaj, lu ma bëgg a xam ci yow." Mooy tur bi may woowee. Ma ne ko: "La nan nga mën a nan nga def ba xam ne nii ba gis lii ak lii ci sama téléphone?" Ma ne ko: "Ndax mën naa ko?" Mu ne ma: "Defal lii ma xool." Ma def dara, mu xool. Mais bi may woo, xam ngeen fu mu nekk? Dik. Li may wax damaa bëgg ngeen jàng ci. Bi may woo, dik la nekk. Moo tax gis nga, dara bu la waree dal, ala kulli alin mënoo fexe ba du la dal. Ndaw si na ma te dañuy waxtaan normal, may ree, mu naan ma: "Ah waa léegi woo ma ci lii wala defal ma, defal lii ma xool." Ma defaat leneen, mu gis ko ci téléphone am, ne ma: "Laa ilaha illallah." Déglu leen wax ji mu wax: "Yow yaa raw kocc."
Man tamit ci sama wax ma ne ko waxuma Kocc rek, mais ku raw Kocc maa ko raw. Lii samay wax la jëmale ko ci moom, parce que Kocc li muy def du informatique. Loolu ay nit ñu vidéo yu ñu koy jox la muy dugal ci snabu jàmbur yi wala ay vidéo jàmbur yi. Non, non, donc loolu du informatique. Mais bi ma koy wax loolu, jamono jooju dafa am benn problème boo xam ne ni am na. Dafa am benn affaire bu am, mooy policiers yi ñu ngi koy dégg, ñoo ko wax woo ko, ndakate moom am na lu ma jencal, am na lu ma jencal. Man nag xaw ma ci dara, may reetaan di kaf. Bi loolu demee, ndaw si ne ma dafa maa bëggoon a gis, ndax mën naa ñëw ñu gisee. Man tamit ma ne ko waaw, amul benn problème. Yàlla def ndakate moom dafa am kum fa xamoon, ku ñuy wooyee Baye Fall te nekk dig. Kooku damay dëgg sama tànk foofu pour wan leen lu tax may wax wax ji, pour nga xam ne yenn policiers yi fa nekk beneen yoon mu bañ a dalati nit ñi. Man moom Baye Fall moom am na yu bari yu ma wax te dinaa ko nettali léegi nii. Gis ngeen biñ demee ba nga xam ne nii nee na ma kaay ma gis la, damaa bëgg ñu gisante. Ma ne ko déedéet. Ma ne ko waaw. Mu ne ma ban heure? Ma wax ko fan nga nekk. Ma ne ko hôtel King Fahd Palace. Ma ah, ma ne ko waaw, hôtel King Fahd Palace. Mu ne ma ok, tranquille. Ma dem ba ngoon, ma dem ba ci ngoon, am ma jékki-jékki sama xel mi ñaaw daal, xaw ma lan la. Ma ne kon xaaral ma woo ko, na ko eh wuy ma, nañ ko bàyyi, nañ ko bàyyi ba beneen yoon. Mu ne ma non non non, dañoo bëgg ñu gisee. Ma ne ko déedéet. Ma ne ko non non. Li mu insisté nag moo tax ma gën a ragal a bañ koo bañ mu ñëw. Ma ne ko déedéet. Te man loolu leeru ma nag, mais jàpp naa ne policiers yi ñoo ko xelal ne ko kii xel mi dafa ñaw, boo insister day daw wala day def daan, bàyyi ko, bañ ko insister, bàyyil. Mu ne ma waaw, kon amul problème, nañ ko bàyyi. Ma jàpp ne bàyyi na. Ñi am keneen kuñ woo, kooku moom yoonam nekku ci dara, parce que am na loo xam ne bëgguma koo nettali ci moom, parce que musta wax ci man. Dañ ko dugal ci loo xam ne nii vraiment dëgg-dëgg mi ngi koy regretter. Man vraiment regretter naa ko sax moom mu nekk ci. Kooku woo ma, kooku jamono jooju ñun ñoo doon génn, man ak moom. Mu woo ma ne ma non, policiers yi ñoo ko woo. Policiers yi woo ko ne ko dañoo bëgg nga woo diw, ndax diw moomu ngay woo, moom moomu ngay woo, moom mooy Kocc. Kon yow xamoon nga ne mooy Kocc, te boo continuer lii, boo ko defut, boo ko wowul, yow tamit dañ la ciy dugal. Ndaw si tiit, ndaw si tiit, ndaw si woo ma, parce que bu ma wooyee damay jël, parce que man jàpp naa ne nit ku baax la te sama nit la woon. Ndaw si woo ma téléphone, ma jël. Mu ne ma dama nekk en état, te balaa maa jël benn décision dama bëgg ñi gisee. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko ok, waa ñëwal. Mais xam ngeen lan mooy problème bi? Mooy ndaw si musuma koo wax fan laa nekk, musuma koo wax na ko ban hôtel laa nekk, fan laa nekk, ban kër laa nekk, musuma koo wax loolu. Te ndaw si jour boobu moo ñëwal boppam ba fa ma nekk. Moo tax boo naree am problème, munoo am maqaama ba doo am problème. Ndaw si ba ma ne ko amu problème, mën ngaa ñëw. Mu ne ban heure? Ma ne ko 21 heures. Mu ne ma ok.
Ñu war a waxtaan. Fekk ne moom keneen ki wax naag policier bi nga xam ne mi ngi tudd Baye Fall. Jour boobu nag en direct lañ ma def ci wàllu snap ak ci yu baree bare. Bi loolu amee, tey dafa am loo xam ne nii dafa am. Gis ngeen policier boobu, bi ndaw si ñëwee ba ci hôtel bi toog, li ma njëkk def mooy ndaw si dafa maa woo ma wàcc, moom mu taxaw di snap en direct. Loolu après laa ko xam. Bi ma wàccee, dama ex man dama jege si taxi bi di fay taxi bi rek, mais ma gis taxi bi, ki nekkoon ci biir taxi bi mooy taximan bi, jàpp sama loxo, téye sama loxo, ne ma yàlla na la Yàlla taxaw. Affaire bi jaaxal ma, ma yaakaar ne 5000 yi ma ko wax jëlal weccit bi moo tax. Mais ni may siggee, ma gis ay lu mat ay policiers yu bare bare ñu song ma, ñu commencé pëti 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 ñu ñëpp. Buñ demee ba nga xam ne ni mënatuñ maa jàpp, man maa ngi wax ndaw soosu ne ko dawal génn fa nga nekk, dawal génn fa nga nekk, dawal génn fa nga fam taxaw la taxaw. Ci laa doog a xam ne am na lu xew ci ñooñu, ci ñoom, ci kenn Baye Fall moomu génnee la nga xam ne muy kàttam, eh yow taxawal, ñun c'est la dikk. Ci laa taxawee. Jour boobu sax am na bu ñu bu fekkee ne am na ñoo xam ne nii miin nañu li nga xam ne nii moom mooy King Fahd Palace, xam nañ ne ay gendarme ñoo koy garder, ñoo fay garder ci buntu bi. Gendarme yooyu am na kenn ku tudd Mamadou Modou Dia, moom moo génn ci biti parce que dafa yaakaar agresseur, parce que xam na ma, génne pistolet ci yenn la policier yooyu nag taxaw ne ko eh ñun tamit ay wane carte, mu ne ko wan la ma seen carte, mu wane carte, mu dugal pistolet, ne ma eh Mohamed lan la, ne ma Mike lan la, Mamadou lan la, ma ne ko ah man ba léegi xaw ma. Mu doog maa expliquer ne ma dañ lay mu yow la Modou, ma ne ko waaw Modou Dieye, waaw dañ laa jàpp. Ma ne ko ci lan? Mu ne ma bu ñu àggee foofu ma wax la ko. Merci beaucoup kàttum. Biñ ma waxee loolu, fekk maa ngi yoroon sama benn caabi, sama benn caabi sama oto yi X6 bi. Mu jël sama caabi oto, mu ne ma ana X6 bi, commencé di clic clic di xool oto bi. Fekk oto boobu gaare mu ko sax foofu parce que bëggoon naa jël sama oto. Li mu def mooy gis nga sama sec yi ma amoon, policier boobu ñuy wooyee Baye Fall, sama sec yooyu yëpp la jël. Sama sec bi, blocu sec bi da koo jël. Sama 1 million 400 yi nga xam ne ni maa ngi ko yoroon sama poche da koo jël lépp téye. Man dama jàpp ne après dina ko def confusion dara. Sama ordinateur mu jël, yooyu yëpp ñu jëloon ko. Biñ duggee ci taxi bi, biñ demee, parce que li tax may wax fii policier boobu laa bëgg ñu taxaw, du histoire bi, parce que histoire boobu passé na te alhamdulilah ba génne naa ci ak ndam. Ndax bañ ma yóbbee wax li ñuy wax, policier bi ci boppam, ñu ñoom ñëpp seen bopp li ñu wax, li ñu mujjee def, xam nga lan la pour gaawantu ko, mooy dañ maa sëf loo xam ne nii ba ma juddoo ba léegi kenn mësuma koo sëf. Trafic de drogue, usurpation d'identité, viol, nu ñu koy wooye waaye damay fàtte tur bi, waaye chef d'accusation bi bokk na ci mooy yoroon xaalis bëri nga dugal ko ci banque di nu ñu koy wooye ci en français. Koo ko xam mooy xaalis blanchissement. Merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup.
Blanchissement d'argent, ndax trois blanchissement d'argent buñ gisoon ci xaalis buñ gis ci compte banque, ñu ne ma blanchissement d'argent. Kaay ma wax leen: blanchissement d'argent, viol, trafic de drogue, usurpation d'identité. Yooyu yëpp la policier yi jël mu ngadd ko sama ginnaaw. Lu ko waral mooy gis ngeen jour bi nga xam ne nii ñoom wax nañ ne non, moom mooy Kocc, loolu rek lañ xamoon. Jour boobu biñ ma jàppee ci violon bi, Kocc ci boppam bi ñuy wooyee Kocc, moom moo génn, nee na bind benn snap. Jour boobu mi ngi ma fekk ci biir kaso. C'est la première fois man ñi mën a tama sama àdduna ma gis policiers yi génn ne ah, Kocc de bind na, kon sawaay ki kuñ jàpp du Kocc. Ci sama xol bi nag ak man ni ma mel rek, sama xol bi tàng. Ma jóg na leen: yéen ñii ñëpp, barke Sëriñ Babacar Sy, lu ma Yàlla may ci alal dinaa ko ci def pour topp leen. Muy erreur bu mag bu ma def, erreur bu mag a mag bu ma def. Loolu la ma sama avocat bi wax, ne ma juum nga, ne ma bu ma la fekkoon fii ngay wax loolu doo ko wax. Est-ce que xam nga ne Mouhamed doo génn? Ma ne ko dinaa génn. Lu tax du ma génn? Mu ne ma ndax Mouhamed ñii gàcce googu duñ ko am. Journal yëpp bind jàpp nañ Kocc foo ko. Après bu ñu demee ba nga xam ne xamuñu, ñu bind jàpp nañ foo Kocc. Loolu moo waral journal li ñuy bind. Moo tax parfois journal yi ñuy bind nii, sànnil fële, fen fen kese kese, yu ci bari ay fen la, bës kese. Balaa nga koo xam mu dal la. Biñ demee ba nga xam ne nii def nañ accusation yooyu yëpp, yóbbu ma cybercriminalité. Gis ngeen policier boobu di wax ñi wooyee Baye Fall, ku jaram mooy tongoog, du nit ku baax. Moo tax moom addunaam tey Baye Fall sax laay waxal direct. Baye Fall, bu fekkee yaa ngi dund ba tey, xool ma tey li nekk fii sama xol bii moo tax ma mel nii tey ma mel, ndax xol rek la Yàlla di fay. Yow wóor na ma wóor Yàlla, xaw ma foo nekk, waaye amoo lu baax, ndax doo nit ku baax. Ko leen jàpp ci àdduna, il faut que ngeen xam nit, wala ngeen am nit ki am parent wala lenn loo xam ne nii xam ngeen ko, ngeen jàpp nit ki sëf ko loo xam ne nii yéen lenn li ngeen di sëf nit ki du dëgg, pour rien que yóbbu ko la nga xam ne nii mooy instruction. Parce que li ngeen xamul mooy gis ngeen policiers yu ci bari Sénégal, li ñuy def mooy buñ la jàppee mu leer na yow mën nañ laa boo demee dañ lay bàyyi, parce que ñoom xam na ni am na loo xam ne nii buñ ko defee mën nañ laa bàyyi. Dañ lay sëf loo xam ne nii ay association de malfaiteurs, dañ lay sëf yoo xam ne nii tey bu ko juge bi gisee du ci xool, juge bi da lay yóbbu instruction 6 mois, mooy kaso. Billahi laa leen giñal. Moo tax ñu ci bari ci ñoom, ñu ci bari boo leen gisee yërëm leen buñ bàyyee liggéey. Policier bi fekk ma ma toog bañ ma bu mu nekkee ci biir taxi bi, ma taxaw mu toog, ma toog ci biir taxi mu toog nekk ci man, ma nekk ci digg bi. Sama bakkanu doom mu toog mu ne ma yow dootoo génnati ba abadan. Ma ne ko waxoo dëgg, waxoo dëgg boobu nag moo ko métti, waxoo dëgg boobu moo ko métti. Moo tax jour biñ may yóbbu mu ñëw ba ci man ne ma lu ma la waxoon, lu ma la waxoon la ma wax, te defuma ko dara. Wallahi azim, xawma ko, xamaanuma ko, mësuma koo def dara. Gis ngeen jour boobu ma wax leen ñoom ne leen damay porter plainte, jour boobu lañ may yokkal li nga xam ne nii moom mooy viol ci biir. Yokkal ma ci la nga xam ne nii mooy blanchissement d'argent ak jaay lu bon ak blanchissement d'argent, jaay lu bon ak usurpation d'identité. Muy accusation yoo xam ne ni bi que sama avocat gisee, parce que amoon naa trois avocats. Gis nga bi sama avocat gisee Xam nga lan lañ ma wax? Da ngay da xam ah nga jéggal ma, même pour ñu wax la dëgg, comme yaa wax ñuy wax la dëgg rek du la lay dalal xel. Mu ne ma da ngay dem kaso. Yàlla mi ma tiim xam na ko. Ma ne ko dégguma. Mu ne ma billaahi da ngay dem. Ma ne ko damay man defuma dara, ñii amuñu, ñii li ñu may preuve yi ñu may wax nii yëpp amul lenn lu fi am. Mu ne ma da ngay dem, sa waay, da ngay dem. Lii juge bi du, c'est-à-dire doo taxaw muy xool, c'est-à-dire juge bi sax da lay yóbbu pour ñu investir. Xam nga bi ma toogee, juge bi lu ma wax, juge d'instruction bi lu ma wax, daf ma xëcc ba ma ñëw ma toog. Moo tax Yàlla, Yàlla rek ay karim. Kaay ma wax leen, gis nga juge boobu tey ak sama bakkanu doom bi ma jur, juge boobu ñuy wax tey mi ngi tudd Cheikh Diop. Fii laa koy waxee. Gis nga juge boobu tey mi ngi tudd Cheikh Diop. Moom ak sama rakk ka topp ci man këram. Am na loo xam ne sax bëgguma koo wax ndax ci live lañ nekk, mais xoolal li Yàlla di dogal tey. Mais gis ngeen bi loolu amee, mu jàngal ma lu bari ci àdduna nag. Man damay wax chaque jour, gis ngeen ñun kenn ku nekk bu Yàlla doon def tey, boo tey yenn genre yu mel ni man nekk ci àdduna bi, nga jàpp ne ñëpp say xarit lañ, nga yor Yàlla dénk la as tuut, nga yaakaar ne tey asamaan bu doon wàcc mën nga koo téye say 15 loxo, mën nga ko téye sa benn loxo. Genre nit ñooñu ñu mel ni man bu yàgg ba day baax ñi jël leen ne leen jox ci biir kaso 6 mois. Wallahi azim, ndax ci foofu laa jàngee lu bare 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 bari bari. Foofu laa jàngee sama àdduna lu bari, moo tax ma mel nii ma mel nii tey, ba nit ñi ne damaa soxor. Soxoruma, la ma dund la ak fa ma jaar, la ma dund ak fa ma jaar la. Biñ ma accusé ba pare ma dem, xam nga nuñ mujjee? Jour bi may njëkk a dugg, ba ma njëkkee dugg, xam nga luñ ma def? Dañ maa yóbbu ci ginnaaw. Te balaa pour ñu nga xam ne xamuñu lan mooy 100 mètres, gis nga 100 mètres, bu ma déggee ñee nit mën na faa rëcc, man daf may jaaxal. Ay buntu buntu la, buntu, après ñuy waat beneen buntu, ibbiwaat beneen buntu, ibbiwaat beneen buntu ba dugal la. Buñ paree nag commencé laa futti. Ay xale yu ndaw futti la ba nga set wicc, ne la jonkonal, jugal, buñ la boo amee karaw ñu wat la. Ma gis ñuy def yooyu. Te fii laa koy waxee, man Mohamed, Yàlla gis nga bu lay suturaal da lay suturaal ba abadan. Bu fekkee ne man futti nañ ma foofu, Yàlla bu ma jëriñ sama àdduna, lu ma am Yàlla naa ko ñàkk. Lu ko waral xaw ma ko. Billaahi, waa ji ma doon seet bay xool ndax takk naa dara wala yor naa téere, daf na ma non non, yow taxawel ne ak sama bakkanu doom. Ma gis ñeneen ñuñ ko def. Moo tax bi loolu amee ba pare, la ma njëkk def mooy damaa jam sama bopp. Sens bi ñuy sangoo laa dindi. Gis ngeen fii ngeen gis ma opéré, laa jam sama bopp. Parce que c'est ça, parce que nit mënoo maa teg loo xam ne nii du dëgg ba pare may toog, mënuma koo dund waale. Ay fen ngeen teg ko sama kaw, ëpp ma doole, dugal ma wax ndax lan jigéen wax na, ndax xaritam nga, ndax xaw ma dangaa nekk ak moom ak lu mu mën a doon. Jigéen wax rek nga teg ma loo xam ne nii ba ma juddoo ba léegi benn nit musuma ko teg te kenn xameewu ma loolu. Non, duma ko dundaale, jamais de la vie, dee ma ko gënal. Ma jël sens bi, sa sens bi ñuy sangoo ci biir néeg yi laa damm ak rof ko ci biir. Gaa yi daw jël si ma, bañ may dem hôpital yëguma dara. Te bañ may yóbbu hôpital Fann, wallahi azim yëguma dara li xew. Lépp ndax policier boobu.
Ndax xamoon na ne la muy wax ay fen la, mais comme que xaritoon nag kenn, léegi fokk mu won nit ki ne ko diw nii rek lañ ko mën a def pour yóbbu ko kaso. Il faut que ñu sëf ko, parce que la ñuy wax amuñu benn preuve buñ teg. Balaa ngeen koy xam mooy final bi ma leen di wax. Ci loolu lañ ma yóbbee. Gis nga 2 jours yi ma def, benn jour bi ma def kaso boobu laa génn, nekkatuma ci kaso bi, lépp ci hôpital bi laa ko defee. Ndax psychiatrie yi ma doon seet si, dañu may ñëw di ma seet ay 10 personnes di ma seet si ci hôpital, di ma seet si, ñëw di wax ak man. Buñ ma waxee, ma wax leen li am. Boo leen ma yóbbaatee fee, ma jam sama bopp, parce que du dëkk. Ñoom ñu dem ba xool ne diw mii buñ ko yóbbee fële, wax ko juge bi, ñu bàyyi ma foofu. Fa lañ ma bàyyi ba sama jour jugement, 6 mois wala 8 mois après suma juumul. Ba ma demee, contraire ba nit ñi di wax, xool leen ci réseaux sociaux yi, kenn mësta génnee verdict buy wax lii ak laa ak lale, buy wax lii ak laa ak lale, parce que ay fen la, du dëgg. Man nañoo bind lii journal yi bind rek la ñuy bind, def na lii, def na laa, def na lii, def na laa, waaye def jugement bi moo am solo. Dañ ma doon accuser blanchissement d'argent. Lu waral mooy 350 millions yu ñu gis ci compte moomu ma ko dong, du man dong maa ko moom, man ak benn Libanais ñoo ko moom, benn naar boo xam ne ni maa ngi ko xamee Espagne, sama xarit la, kebab la am ay Dakar. Ñun ñoo war a def ay liggéey ñoo doon a def, muy sama xaalis ak xaalisam. Ñi gis compte boobu rek ne xaalis drogue la. Waa jooju, wallahi alazim, waa jooju Espagne la jóge ba Sénégal, pour nga xam ne naar da nit ñi dañoo baax, am na ñu ci baax. Bi mu déggee nag maa jàpp, foofu la jóge ba fii ba Sénégal, dem fee nuñ koy wooyee tribunal, ànd ak sama avocat, wax ne moom tamit indi preuve yu xam ne wane ne xaalis boobu man maa ci moom lii, moom moo ci moom lii. Blanchissement d'argent boobu ñu doon wax, jour jugement bi, viol, xale yi jigéen bi, xale ba jigéen boo doon wax dana viol, kenn gisu ko. Certificat de médical anam boo am, amul certificat médical, amul dara. Usurpation d'identité, ndax yaay Kocc. Ñi mujjee ne leen du dëgg, ndax moom ci boppam nit ki mënul nekk ci kaso, kooku di continuer di bind mu leer nañ. Nit mënoo nekk ci kaso, kooku continuer, Kocc moom continuer di bind. Gars yi jël ko, sama avocat yi jël ko ne ko boobu dañ na. Gis nga doomu aadama, policier yi bañ leen laajee ana kii drogue bi ngeen di wax ne dañ leen ko jàppee, loolu leen laaj, ana drogue bi ngeen di wax ne dañ leen ko jàppee, mënuñoo wax. Nee na ab message lañ gis ci sama téléphone, message boo xam ne ni kenn xamul ban message la. Merci Espoir. Luñ mujjee, amuñu benn preuve. Xam nga lu waa ji mujjee wax, la nga xam ne nii mooy juge bi ma doon juge, ma doon jiñ ak rëy. Loola kenn waralu ko lu dul policier ya kese kottu. Ndax jàpp nit, am koo xam nga am ak moom relation ci xarit wala lu mu mën a doon, nga jàpp nit ki ne léegi fi mu toll nii kooku moom da nga ko yóbbu kaso. Léegi lu waral nga yóbbu ko kaso mooy technique bi ñu mën a jël mooy sëf nit ki. Sëf nit mooy jàpp ko, wax ko ay chef d'accusation yoo xam ne nii juge bu ko gis ak procureur bu la gis yóbbu la kaso, nga toog xaar. C'est la première fois ma dugg kaso boobu, te benn fan xaw ma ñaari fan laa fa def, jam sama bopp mooy dëgg. Ma jàng fa nag, xarit amul, ma jàng fa, moo tax ma mel nii ma mel. Mbokk.
Mbokk. Xarit. Looy def, defal te Yàlla tax. Na seen xol rafet rek, na seen xol rafet. Gis nga, sa xol bu rafetee, barke Sëriñ Babacar, lu baax kese ngay am. Lu la waay wax ci kaw àdduna, bu ko faale. La nekk ci biir xol yi, kenn rek ko xam, muy suñ borom. Moo tax bu leen nit di juger, bul ko def comme bul am problème boobu. Da ngay gis ñëpp jàpp diw ne dafa bon, diw xas ko. Nañu jël ki nga xam ne nii mooy Maam Ndiaye Savon. Ñu bari dañuy wax di ko critiquer, te boo leen ko gisee, macha Allah, day mbiram day avancé. Xam nga lan moo ko waral? Boo leen xooloon xëppi xëtt xol ba la nekk ca biir, amaana ngeen jiiroo ko. Xol baa rafet. Moo tax boroom xol bu rafet du am mukk lu bon, jamais de la vie. Bu leen nit ñi yéenee jàmm sax, ay ba doo ko am, wallahi alazim. Boo leen gisee nit ñi wax ne waaye lu tax diw mi ñuy def lii, parce que xol baa rafet. Foofu nag la ma àdduna, la ma mbir mi jàngal lu bare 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 ci nit, ci xarit, ci mbokk, ci ñu bare bare bari. Ma fàttali leen wax ne xam ngeen procureur bi ñaata la ma laajoon ci kaso, tëj kaso ba policier yooyu kooku ñuy wooyee Baye Fall tamit, avant ñu may yóbbu la nga xam ne ni mooy cybercriminalité, ba teg ma chef d'accusation yañ ma teg lépp sama ndodd, 12 ans de kaso. Maa ngi fàttaliku sama benn xarit mu ne: "Ah, saa waay diw, nañ xool rek, nañ mën nañ xool lan la ñu mën a defalee, ni ñu koy wooyee procuration, ñu jël xaalis ba nekk ca banque ba, kii dootul génn de." Subhanallah, billahi wallahi. Sama benn xarit mu ne: "Diw, xam ngeen procureur bi ñaata la ko laaj? 12 ans de kaso, kii dootul génn, dootul génn. Nañu dem xool ko mu defal ñu procuration." Nit ku ma bokk ak nit koo xam ne man ak moom a bokk, mu fekk ma sama biir, mu fekk ma ba ci biir kaso ba, mu ne ma defal ma procuration. Billahi wallahi taala. Moo tax ma mel ni ma mel tey. Soxotuma, déedéet. Parfois dama taw, kaso bi daf ma traumatisé lu bari bari bari. Pour wax leen dëgg, kaso bi daf ma traumatisé lu bari bari. Kaso mën naa defal nit, mais mën naa yàq doomu aadama. Mais tax nga xam doomu, nga xam nit ñi ni ñuy fonctionner. Day neex nit ñi ànd ak yow, bu naqari ñëpp bala ma amoon. Moo tax bu doo leen seetlu lu bari ñu ma xam dafa bari, waykat ak mbër, modèle ñuy présenté télé, ñu bari laa xam, ñu bari lañ ma xam. Li ko waral mooy loolu. Man bu ma nit gisee tey ci internet bi ma toog di waxtaan, daf koy jaaxal. Wallahi azim, am na kenn ku nekk Belgique, bëgguma tudd turam, daf ma woo ñuy waxtaan jamono yee passé. Mu ne ma: "Mouhamed, man yow TikTok bi, yow man yow li ngay am am nga ko ba pare, yow looy def ci TikTok bi?" Ma ne ko daf may divertiloo, ma toog di waxtaan ak nit ñi di leen, parce que parfois dama ciy gis nit ñoo xam ne nii dañuy topp sama tànk ca, damay mel ni man maay ñoom, damay gis sama bopp ci ñoom ba may doonee xale. Day baax, daf may baax ma toog di waxtaan pour day baax tamit ma xam dara. Mooy gis nga nit looy def di ko defal doomu aadama na Yàlla rek a tax. Kaso bi jàngal na ma loolu lu baree bari. Bul def mukk ndax nit, ndax suñ borom bi du la ko fay.
Moo tax parfois ma jël sama xaalis may ko koo xam ne ni mi ngi ci TikTok bi. Boo may envoyé message ci numéro bi nga xam ne ni moom laa amee Wave sax, du ma wuyu kenn, parce que bugguma xam kan laa jox lii wala may ko lii. Su ma ko defee, Yàlla tax ma di ko def, parce que damaa bëgg heure bu ma nekkee ci jafe-jafe, suñ borom bi génnee ma ca comme na ma ko ci génnee woon. Te loolu rek ma ko may, ndax def lu baax la ak lan xol bu rafet kese moo ma ko may. Na seen xol di rafet ci lépp loo leen di def, di leen génnee sarax. Te nag saa yooyu may doomu aadama, def ko te Yàlla rek tax. Sa xol bii ak ku mu mën a doon ci kaw àdduna sa, gis nga sa noon bi nga am, sa noon bi nga am. Gis ngeen Fernando, merci beaucoup. Gis ngeen Fernando bi nekk ci TikTok bi, su nekkoon sama pire ennemi, lu ko mën a dal, merci beaucoup, lu ko mën a dal ci kaw àdduna, wallahi al azim, ak waxtu wi, bu nekkoon sama pire ennemi, parce que lu mu ko yéene, suñu borom bi ci boppam, suñu borom bi ci boppam moo koy fay. Moo tax looy yéene doomu aadama, ku mu mën a doon, yéene ko lu baax, ndax lu baax rek ngay am.